Ci wàllu politique, ki Yàlla yónni mu nekkoon ci situation bi ñu nekkoon, amul ngànnaay, amul bàjjen, amul nijaay, amul ku ko aar, mu jox ko projet bu toll ni boobu ñu ko joxoon, mu am fu mu jaar ba eggali projet boobu ba tey ñu nekk ay milliards milliards. Kooku ku ko mënul rey ci politique, koo fi jàpp, jàpp nga ci neen. Kon fàttaliku leen ci vidéo boobu lan laa leen waxoon. Dama leen ne door nañu mu tombeek jamono ji bi mu nekkoon Makka moom ak li mu fa dund. Ñu jógee ci wàllu Makka, gàddaay nañu yegg si Madina. May leen jamono bi may doon def vidéo bi, ñu ngi doon dëgmal Hudaybiya. Ñi jàng xam nañ Hudaybiya ak lañ ko signé ci pacte ak noonu mu mayee Yonent bi alayhi salaam 10 at yoo xam ne ci la tabax ndëgër laay gi nga xam ne moo ko may keroog bi muy jublu ci Makka, fatu Makka bi mu am, guerre amu fa, xeex amu fa, parce que ma nga jiite woon 10 000 personnes, mu wuteeg bi muy am 313 personnes keroog ci Badar. May leen bu ñu jógee ci boobu te dinañ ci gagné bu soobee Yàlla. Def nañu Hudaybiya, am nañu ko yëg, am nañu ko yëgul, teg ko ci xam-xam ak xel. Jóge ci Hudaybiya ñëw ci fathu Makka, mooy élection bi ñu weesu. Yàlla jox ñu ci ndam bu leer nañ, ñu ko ciy sant bu baax. Kon ci ban étape la ñu toll fi mu toll nii? Mooy gannaaw fathu Makka, naka la Yonent bi alayhi salaatu salaam yore woon mbir mi ak naka la doxalee mbir mi. Li may wax nii, waxuma ko ci wàllu spiritualité, maa ngi koy wax ci wàllu woo xam ne wàllu àdduna la, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam du julleek woor kese de. Waaw, dafa amoon dimension temporelle. Ci dimension temporelle boobu laay wax, nga xam ne même occidentaux yi dañuy dem di jàng ci moom dimension temporelle boobu, naka la ko yoree woon. Moo tax suñu gars yi jàngal nañ leen naka la ñuy defee politique, jàngal nañ leen l'art de gagner en ayant raison, sans pour autant avoir dû leur avoir permis de développer leur art de gagner sans avoir raison. Léegi nag, on va leur apprendre l'art de lier le bois au bois pour construire le Sénégal que tout le monde attend. Gis ngeen ñii, ñii duñu seen morom, te Sénégalais koy gisal seen bopp. Jamono jooju la ñu toll. Ki ñuy roy ñun ci politique, naka la ko doxalee woon ci ñaari fànn. Ba njëkk mooy bi mu duggee biir Makka, nee na: "Baale naa, baale naa képp ku doon def tey leen rek dégg-dégg laa bëgg." Bu ñu déglantee rek, bu ñu déglantoo rek, su ngeen ma mayee ba ma daaneel rek, dinañu déggoo ñun ñëpp. Da ngeen ànd ak tey. Dama wax léegi présentatrice bi ñu commencé ne ko neel ma gars yi, dama bëgg ñu déglu bu baax li ñuy waxtaan. May gërëm Yàlla, di nuyu et di féliciter également kilifa yi fi teew tey. Ay ministre ngi fi teew fi, ay député ngi fi teew fi, ay maire ngi fi teew.
Este verano vamos con todo.
Vamos con ritmo, con estilo.
Ngeen am ci nag taxawaay boo xam ne dinaa ci dellu si, waaye nañu ànd ak déglu rek. Dama ne moom bi mu yegsee dafa ne baale naa, waaye baale bi mooy lan? Est-ce que ku sàcc alal réew mi bokk na ci baale bi? Musu ñoo wax ni baale nañu ku sàcc alal réew mi. Sooy baale, da ngay baale li nga moom. Dërëmu réew mi moomu ma ko, président Bassirou Diomaye Faye moomu ko, kenn ci yéen moomu ko. Kon mus see bokk te suñu discours yëpp mun nañ ko génne, kenn du ci génne gis contradiction ci point bi. Kon d'accord nañ ci. Dama ne gars yi, bu ñu jëlee réew mi ak léegi, li ñu gis day na waar de. Jarul lappi lappi, jarul yooxu. Ñun duñu complot, duñu créer kenn dossier. Dañuy faxas su leer nañ ne justice mi ngi nii, wax leen lu ci yoon wax, dafa la ñu jëm. Est-ce que baale bi Est-ce que baale bi ñu wax, baale bi, est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit wala muy xeex, nga faagaagal ko balu fital mu dee, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Parce que dégg ne dañuy baale loolu. Kon ma dalal xelu, lañ ca war a def dinañ ko def. Jarul yàkkamti, jarul parax paraxe, ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou, daal leen def li ñu leen di def, ñu bàyyi leen, nga rey nit, keneen ki nga disparaître loo ko, dem ba ci géej ga sànni koor ba, ñu ne loolu yëpp nañ ko effacé dem. Bu boobaa ñun suñu bopp criminel lañu. Kon musu woon wax ni ca la bokk te du ci bokk. Jàpp nit parce que da doon manifester, au lieu nga jël jaarale ko yoon su dee daf ko war rek, waaye nga dugal ko ci commissariat di ko torturer, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Mosuñu ko wax kenn. Dama ne dem recruter ay nervi, ndax fàttewuñu nervi yi de, dem recruter ay nervi, jox leen ay ngandaay, ñu song nit ñi di leen dóor ak di leen rey, est-ce que bokk na ci baale bi? Mosuñu ko wax kenn. Kon dama bëgg nit ñi ànd ak tey ak dal. État dafa am nu muy doxee, te ñun politique boolewuñu ak état de. Ñun dañoo xam état, jàng ko ca fa ñuy former nitu état yi. Moo tax lu ñu yóotu ba téye ko, xam leen ni téye nañ ko ba mu dëgër. Ànd leen ak tey ak dal, ñu ngi ci liggéey yi. Lan la ñu waxoon ni mën nañ ko baale? Man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man kese, lañ ma def man mu jëm ci man, mën naa ko baale, baale naa ko. Loolu koy amul problème. Dañu sàkk keneen koo xam ne sa xol may na la nga mën a baale, baaleel, parce que baale day féexal xol, baale day yokk nit di ko wàññi. Loolu la ñu waxoon ni ñun mën nañ ko baale. Waaye nag boo doxee ba ñu lay xeex ay at, jël li ñu amoon ci moyens yëpp dalal ko sa kaw, tiiñal la, yàq sa liggéey, dugg sa vie privée, essayer tas sa kër, toj say oto, dóor la ay lacrymogène, tëj la kaso, loolu yëpp ñu def la ko te jamono ji ngay ne opposition, nga ànd ak muñ, jiital Yàlla ba Yàlla jox la ndam jaaree ko ci Sénégal yi. Xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk. Waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga, di sosal, di wax lu bon ci nit ñi, ba pare toog tranquillement seen kër. Ma bëgg a leeral Sénégalais yi leen na ñun suñu responsabilité en tant que ñu yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci, mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon.
Réew mi xamuñu woon lii de, bañante, enante, di wax lu bon ci nit suba ngoon, parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours, yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa mos a wax. Yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit. Ña ko doon def gis nañ leen, parce que ba ñu jàppee ki koy def, ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko. Est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci? Musula am. Kon may wax ñëpp nag, suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi. Ki ma ne mooy suñu royukaay ci weer yi ñu toll, weer yi ñu toll muy weeru Tabaski, ci la def tàggatoom, discours tàggatoom. Li gën a fës ci discours bi mooy seen alal, seen deret ak seen orma araam na seen diggante. Ci weer wi la ko waxoon. Deretu nit, réputation nit, vie privée nit, loolu lu araam la, nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam. Politique débat d'idées la, contradiction d'idées la. Ku mu neex nga ne d'accord ma ci seen politique bu mbay mii, d'accord ma ci seen politique càmm bi, d'accord ma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi, éducation bi. Ñu toog débat, problème amu ci. Mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi, loolu duñ ci am tolérance ak kenn, à commencer par waa Pastef, yéen ñi seen bopp, duñ ci am tolérance ak kenn. Barki démb, semaine passée, ministre de la Justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacé magistrat yi. Dama koy: monsieur le ministre, defal sa liggéey. Ñun newuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax loolu lañ doon xeex démb, duñ ñëw tey di ko dëggal. Kon fi ñu toll nii, soxlawuñu saagakat, soxlawuñu xulookat. Xam ne lu ñu soxla? Liggéeykat, jublu ci liggéey bi rek. Te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax. Noonu ñu ko bañee ci kenn kenn ku nekk, noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu, moo xam da ngay bind, moo xam da nga yor télé, kuy wootewu journaliste, parce que impunité bi am fi rek dafa ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, ku ma neex ma bindal la. Loolu jeex na ci réew mi, jeex na tàkk. Dem leen ngeen lire code de la presse, article 13 xam nga article 14, wax na lan la ñu tere journaliste. Xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sàngam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi, moo tax ay waxu ñàkk fu la ñu wóor ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware, xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi. Su Sonko sàccee xaalis, su Sonko reyee nit, su Sonko defee naka su dul noonu, journaliste bi ci am preuve na ko bind, def ko une bu rëy. Loolu c'est son droit, loolu mooy liggéeyam. Waaye toog rek ne Sonko neexuma, wala jox nañ ma xaalis, wala Jomaay neexuma, wala Massamba wala Demba, dinaa bind lu ma neex ci moom, su ma wooyee ma ne liberté de la presse. Presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul. Président de la République sax amul liberté boobu. Président de la République mi ñu fal muy le premier des Sénégalais amul liberté boobu. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Léegi am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat.